Asalaamualeykum mbokk yi. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla dool jàmm si réew mi. Ñu ngi nuyu El Hadj Bougane, di ko ñaanal, ñaanal njabootam. Ñu ngi nuyu Sénégal yëpp. Maa ngi nuyu suma xarit Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine, soxna Rama Sylla, soxna Ganciri bu feem si kër. Di nuyu soxna yi, di nuyu waa Xombol aussi ak dëkkandoo amoo cinq yi. Di nuyu aussi ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi béggee émission Seen Wér Yaram. Ñu ngi jot ñaan yi nag, ñu ngi koy jot bu baax a baax a baax. Vraiment dina tax lu ñu doon góorgóorlu danañ ko yokk. Tey nag dañu ñëw si tawat bu jaaxal mu ma jaaxal, jaaxal nit ñi aussi. Man daal defe naa ni problème ulcère ak estomac, damay dem ba yaakaar sax xëy na nit ñi daal vraiment dañ si dul am solution feneen, parce que li ñu siy jot si ay cas bari na. Man xawma lekk yi la, xawma lan la, mais daal vraiment war nañu xoolaat li ñuy lekk, dañu xoolaat bu baax a baax a baax. Ulcère moom ak problème gastrique, reflux gastrique yi, li ñu ciy jot si ay patients bari na trop trop trop, foo ko takk ak moom. Léeg-léeg ñu ñëw la sama fii mooy metti, leen ñëw la sama suuf fii côté gauche bi la, mais dama leen xamal leen digg bi fii moom, saa yoo fi yëgee douleur muy jam di awo si ginnaaw gi, li si ëpp dans 80 % des cas ulcère de l'œsophage. Ndax damay wax toujours que ni estomac bi Yàlla daf ko tapissé, daf ko laal tapis boo xamante ni lekk yi, acide bi ñuy jógee si lekk yi du la sonal. Or que œsophage bi amul tapis boobu. Moo tax saa yoo amee ay remontée gastrique, acide boobu ñëwee fi mooy lakk fii. Bu yàggee lakk nag dem ba lakk œsophage, mën na jur ulcère à long terme. Ulcère duodénal bi aussi, boo ko amee, nay indi douleur bi côté bi, ndax ñaara am douleur moom bu kawee léeg-léeg mën naa nekk xol bi, bu suufee li sa problème estomac la. Te saa yoo lekkee lekk gu acide wala gu saf wala yu mel noonu, kaane yooyu, quelques minutes après nga sentir douleur, xamal ne am nga ulcère. Souvent noonu lay manifesté woo. Soo xiifee sonn, soo lekkee ba suurit sonn. Moom ñaar extrême bi benn baaxu si. Boo xiifee day metti biir bi, boo lekkee ba suurit mu metti biir bi. Mu am nag ay xeetu lekk yu mu bañ yu nit ñi xamul. Da nga lay am ulcère, lu ñu naanal meew, mais boo amee ulcère naan meew mën naa bënn sa biir. Xam nit ñi xamuñu ko. Meew mi dafa am calcium, dafa am calcium, dafa am gras, te loolu baaxul si ulcère. Kon boo amee ulcère da ngay éviter meew, mais da ngay gis bu amee crise ulcère ñu ko naanal meew, c'est dangereux, erreur la. Café, ki am ulcère daf koy moytu. Ban na ñoo dem dañ nañ ba tuumaal leen si lekk, fekk dañu ñëw si kër am ulcère, waxuñu ko, ñu jox leen café ñu naan daanu, ñu lekkam lekkoon fee la, fekk café gam naan dafa am caféine, dafay xoos estomac bi, baaxul. Mook nga am ulcère ñu jox fer aussi ñooy am fer. Boo amee ulcère doo ko jël, day irrité, day xoos sa estomac, baaxul. Yooyu jar naa xam, ndax nit ñu bëri ngi loru, leen di loru mooy lekk yi, dañu lekk lu ñu xam. Lu am menthe aussi baaxul, ndax boo amee lu am menthe, xam nga boo lekkee ba noppi dafa am lu ñuy wax sphincter, estomac bi dafay tëju si kaw, mooy waral lekk du yéegaat. Sooy jël lu am menthe wala ngay respirer saxaar sax, saxaar rek dafay ubbi sphincter boobu, day faciliter remontée gastrique, estomac fa tëjee. Soo demee am nag ay li ñuy wax béance cardiaque ak hernie hiatale, estomac dootul tëjeeti, mooy tax ngay sonn. Soo lekkee lu bëri da ngay sonn. Léegi arrangé rek mooy di lekk lu yem. Moo tax ki am ulcère, lekk bu bëri topp suur de trop jiku ko, da ngay lekk par tuuti. Soo lekkee ba xaw a ki nga bàyyi, bañ a moytu tom tàpp tàmm aussi ay grignoter, lekk lu ne nga jaxase ko sa bëggul jaxase boobu ulcère boobu. Kon loolu jar na xam. Yu acide yi aussi nga moytu ko, lu épicé yi mel ne laaj beeg ñoom seen si lekk yi aussi mën na indi ay jafe-jafe. Kon soo moytoo li nga xam ne ulcère ba bañ na ko ba noppi nag, nga seet nag li nga xam ne boo ko defee am jàmm. Solution bu njëkk mooy jinjeer. Kii boo amee ñett yu toll nii rek, da nga koy dëbb, def ko si litre ndox, yëngal ba mu far, nga segg ko. Bala ngay lekk mën nga si xel genn wàll kaas ku lem naan. Léeg-léeg nga digal nit ulcère, jinjeer si ulcère, mu la non, bu ma ko nee day tàng, mais tàng teewu ko wér. Kii dafa am 10 principe actif ak benn yu ne si biir yoo xamante ni dafay faj ulcère. Soo ko dee booleeg lem moo am garab bu ko gën. Soo amee aussi xasum daxaar, dara gën a ko daxaar, muy le Tamarindus indica, nga faj ko ba mu sew, baxal ko, Di ko jël par genn wàll kaas boo ndékkee, boo añee, boo dana ko gaaw faj ulcère. Loolu ñu bàyyi si xel baax a baax. Ñëw si question yi ni ñeen tey. Kii neen dafa gént daal, waaw, gis daal nuage de fumée, maanaam saxaar su jug, saxaar rek la gis na, gisul tàkk-tàkk. Loolu daal ay difficulté en vue la, am na ay jafe-jafe yaal yoo war a tund yu ñëw, na nga ko sóoraale. Waaw, wala bu mu la bett. Saxaar daal, saa yoo gisee mu def benn nuage rek di tourner, nga gis ko si gént, ay jafe-jafe yu ñëw la lay woon, ñu bàyyi si xel bu baax. Ki si topp nee na daal dafay xasan, xasanu yaram moo ko sonal. Yaram daal mooy xasan, def ay heure. Xasum suuruur la si gën a gaaw, suuruur moom la ñuy wax l'acacia seyal. Ba mee suuruur boobu, jëlal takk bi rek nga fayal ko ba mu sew, baxal ko si litre ndox, di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee, boo añee, boo reer. Si kàttanu Yàlla léegi nga tàggoo lu ñu leen tàggoo fi leen jaar ànd bu seen émission yi gërëm, jërëjëf.
Lu waay di ñaan war na ca boole wér gi yaram, ci nga mën a bànneexoo. Wér gi yaram, wér gi yaram ci nga mën a lu waay di ñaan war na ca boole.